Ne la bul xool ki jël décision bi, parce que bu nekkee tout est politisé.
Naa ko xool de.
Bu fekkee moo tax doo mën a analyser profondément, moo tax doo mën a analyser objectivement. Bu fekkee ne Bamba Cissé moo wax, bu fekkee ne par exemple tey si gouvernement Ousmane Sonko la bokk, c'est-à-dire xoolal li si baax, parce que ñun réewu Sénégal la ñuy waxtaanee. Mooy tey li mu jël moom mi en tant que ministre dafa am lu gënoon a urgence. Mais ma ne si wàllum environnement, picc yi dafa am ay code yu ñuy signalé, dafa am ay loi, mooy on défend les végétaux, on défend la nature, on défend tout ce qui est nga xamante mooy environnement. Si l'homme la bokk, si nit la bokk, bàyyi xel si loolu.
Non, pour foofu may ma ci une minute, xam nga.
Da ngay ñaan yow.
Décision moom, bu dee ki ko jël waru koo jël rek, lu légalu, kenn mënu koo lay.
Voilà, foofu la wax ji nekk.
Ka ko jël comme waru koo jël, du lu légal. Te ñaare ku ko jël, bu ko jël waru koo jël, boo ko attaqué Cour suprême sax maa ne li ko xam nga jaaykatu picc yi mënuñoo dem Cour suprême di attaqué arrêté Bamba Cissé bi. Kon comme waru koo jël rek, c'est-à-dire que moom dafa jéggi lañ ko doon doyee. Te ñun sécurité bi lañ koy doyee. Nu def ba am élection yi transparence. Kii élection yi mu organisé, yërëm naa ña ca war a yërëm naa opposition ba cay voté. Bu ko kenn nangu. Kii militant la de, militant parti politique la. Bis bu ngeen leen organisé la élection dee ngeen.
Tout militant dafa bëgg Ousmane Sonko rek, mais ça n'a rien à voir.
Waaye Lan Bamba Cissé nga ñuy wax yow tamit.
Militant la 100%.
Bamba Cissé bi, c'est un militant. Avant ñu koy fal ministre, bindoon na fi lettre boo xam ne naan ki waxoon na fi, defoon na fi sorti naan Adji Sarr daw na, kenn mënatul tijji procès ba. Kooku waxatul waxu kii magistrat. Waxu militant la doon wax.
D'accord.
Jëfi militant lay def, militant parti politique, sympathisant, allié, xarit, doomu nday, lépp la.
Waaw, man si yow Si yow laay desani.
Kii yërëm naa nag ay élection. Yërëm naa opposition bi de.
Si yow laay desani ak l'affaire Doudou Wade bi nga xam ne jamono ji ñu ngi xaarandi ba xam lan mooy tukkee foofee ca audition ba nga xam ne jamono ji ca subaak léegi ma nga fa. Boobaak léegi amaguñu ci lenn loo xam ne luñ ci mën a retenir la ci boobule audition. Waaye am na 14 ci ay président de groupe parlementaire yi fi jot a jaar, en tout cas ci histoire politique u Sénégal. Li ñu xamle ñoom mooy ne dañoo tiit. Lan moo leen tiital? Mooy ne jamono ji li nga xam ne mooy ay menaces yi pesé wu ci kaw yéen waxkat yi, ñun ñi nga xamante ne ay taskatu xibaar lañ ak ñi nga xam ne ay politique lañ, politique yooyu nga xam ne ñoo féetewoo ci côté opposition bi. Liberté d'expression, Abdou, dafa mel ne jamono ji réew mi moom on en souffre réellement.
Waaw, Pastef dañ koo plier def seen poche.
Ko lem.
Dañ koo lem ba mu njëkk def seen poche, yaakaar ne dinañ leen ko bàyyee. Te réew mi moom, këyitu réew mi, turu baayu kenn newu ci, turu yaayu kenn newu ci. Sénégal njaay gi ñu koy santale sax, boo demee ci këyitu réew mi doo ko fa fekk. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te vraiment Doudou père maam Doudou sax laa koy wax, waxu fi lu jar woote bay yendal. Pape Ngagne moom dañ leen journaliste dañ leen a yab, mooy def sa émission pare ñëw ñu yendal la cybersécurité ba ngoon ci ay waxu mbedd, wax yooyu amul bopp amul geen, naan la ay complicité de offense, ay complicité. Man daal seen chef d'accusation yu bees yi, xaw ma kan moo leen koy bindal. Très sincèrement, ku toog taal micro en direct, journaliste bi posé la question, nga jéggi question bi wax leneen, ñu ne yàgg journaliste bi complot. Vraiment yéen nag yërëm naa leen torop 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 torop. Yàlla na leen Yàlla yërëm tamit. Di masawu Père Doudou bu baax, parce que lii ñun ñëpp jaar nañ ci. Ku ci jaaragut it mën na laa bett. Bis mën na ñëw ñu yendal fa ku ne. Ñi moom jommuñu dara. Waaw, kilifa ak diine sax mën nañoo xëy yendali la fee. Ñoom moom nañ toog xaar rek, waaye seen bis a ngi ñëw. Kon nag nañ toog di leen déglu. Père Doudou nga fa. Xam naa ne la mu wax, ñu Sénégalais yëpp xam nañ ne dara newu ci, dara newu ci. Képp ku lay jéem a gëmloo naan la père dafa juum ak li mu waroon wax, kooko waxu dëgg. Père defu dara. Ku ko bëgg a dugal sa bopp rek, Fatou, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg. Parce que père mënul jël exemple yeneen réew ñu ne ko ay Sénégal nga bëgg a wax. C'est-à-dire que ñoom ñu ngi ci logique bu Sénégal nga bëgg a wax. Kii tuddul fenn Sénégal. Maa ngi dégg benn journal yor yor xëy naan justice bi am nañ élément yu dëgër yu ñu mën a dalee ci kaw Doudou Wade. Waxoo dëgg, xam nga ni yoruñu dara élément. Doudou deful apologie coup d'état, deful benn apologie. Ku ko wax waxul dëgg. Ku ko mën a bind nag, koo mën a doon, robe bu ñuul ba sol ak bu bula nga sol ak koo mën a doon, waxoo dëgg. Doudou deful apologie coup d'état.
Dafa joxe exemple.
Dafa joxe exemple. Ñoom heure boo xoolal Pastef, man justice su Pastef bii laa gis, boo waxee say wax ñu eggaleel la ko. Soo nee damay, ñu ne da doon bëgg a saaga, eggaleel la saaga.
Xalaatee ñu génneel la ko.
Soo bindee point ñu yokkal la ci virgule. Soo commencé bind Soya Diagne la ko, Soya Diagne ba tey la mu wax, kenn mënu la ne Soya Diagne lii la wax. Dañ naan ko lii nga bëggoon a wax.
Soo weddee ñu la foo ko teg.
Waaw, lii nga bëggoon a wax. Est-ce que du lii nga bëggoon a wax? Parce que man jaar naa ci, dem naa ba ci tribunal, ñu naan lii nga bëggoon a wax da nga yàq xel. C'est-à-dire que dafa mel ne ñi ñu dénk affaire yi léegi xamutoon fan la ñuy taxaw, dañuy tañaxu.
Moo tax ku ci dem tribunal, magistrat bi ne waaj ñibbil. Karim Xrum Xax gis na bañ ko jàppee yóbbu, dañ ne ko ñibbil, yow kenn waru la woon a téye. Ngeer sël ñibbil, kenn waru la woon a téye. Moo tax ñay jàpp ñoom, jàpp gi teguñu ko ci infraction. Xam nga fu ñu ko teg? Li nga wax neexul waa Pastef. Yacine Fall bind na, dan lay topp. Fii daal lañ ko bëgg a wéer. Te man li may wax chaque jour, dama koy wax ne leen Yacine Fall, man dama koo ragal, ñemewuma Yacine Fall.
Lu tax?
Ni nga ragale xale parental bu yor almet ci biir kër gi di ko foowee, ni nga ko ragale, man noonu laa ragale Yacine Fall. Parce que li nga ko jox la xamut. Xam nga sa doom bi boo ko fekkoon ci kër gi mu yor almet toog ci moquette bi.
Da ngay daw balaa taal kër gi.
di fo Da ngay tëb jànq bi moom, boo ko jegee sax mën ngaa toj nopp bi mu ko noonu. Ba ma séenee ñu jox Yacine Fall justice bi moom laa tiit. Bu ma jomaay jege woon, dama koy xëcc rek dóor mbëkk ne ko lii nga def noo ko mënee, yow mën nga xëy rek taal réew mi. Parce que kii xamu ko. Sonko mi nga xam ne moo ko proposé nee na kii ma proposé xamul lii. C'est-à-dire lu dangereux noonu koo mën a wax ñu bàyyi fa ndaw sa ba léegi li kenn xamul lii lan la. Maanaam Sonko mi proposé Yacine moo taxaw daan ne Yacine justice économiste la, xaw fu mu jàngee économie nag, xaw ma ko de. Nee na économiste la, kooku lañ jël dénk justice tey. Kon ku tiitul sa doom bu ndaw bi yor ci kër gi, yor almet ci kër gi di ko foowee, ku ci tiitul doo tiit ci maam Yacine. Mais maam Yacine, déggoo man la, man dama koo ragal parce que xam naa ni bombe bi mu yor ci loxoom ni mën na exploser à tout moment.
Déet, kon ñun ñëpp ñu sungufu di.
À tout moment mën na exploser parce que justice lu gën a gaaw a taalum réew, justice amul. Te nga ne wàllu réew yi tàkk yépp, boo xoolee justice a ko taal. Justice nag bu indépendant wul, justice bu dee day jël ay volonté yoo xam ne sénégalais yu bari da lay tey, sénégalais yu bari boo tegoon vote ñu ne Doudou Wade la ñu war a yóbbu, bu ñu voté dañ naan la non, bu mu dem. Parce que Doudou Wade li mu wax, maanaam xam nga Doudou boo koy topp da nga naan dafa troubler ordre public wala da wax kàddu yoo xam ne mën naa yëngalum réew. Mais kàddu Doudou yi ñaar gis nga sax ñaari nit ñuy werante, waa Pastef fa ko siiwal de, maanaam ñoom ñoo ko yëgle. Émission bi ñi ko seetaan ba mu jeex sax bàyyi wuñu woon xel ci lu Doudou Wade wax, parce que xam nañ lii lu normal la li muy wax nii, parce que am na ay réew ñun teg ni suñu bët, mais ñoom ñoo jël wax ji manipuler ko, fanaan ci, yendu ci. Directeur yi war a liggéey liggéey wuñ, topp ay appel vidéo, topp ay Duudu Duudu père Duudu di bind ak kacci kacci ñàkk xorom. Léegi ba nga xam ne dañoo xëy rek, ñëpp xam nañ dinañ woolu Duudu ak Pape Ngagne. Maanaam bañ commencé bind la ñëpp xam ne dañ leen woo, parce que lii amul bopp amul genn. Beneen bi nag, arrêté bi may lancé, équipe nationale Sénégal basket féminine bi gagné woon coupe ba 2016, seen kër yi ca jam ñaajo nee nañ ba tey mënuñ cee jot.
Ñu ngi xaar de, ñu ngi xaar ba tey.
Na siiw nag, ñëpp yëg ko. Dañuy wax bu Yoof bi fii, terrain xale joueurs yi.
Joueurs yi bu 2022.
Ñoom sax man bu toon El Hadj Diouf du ma ci continuer sonn, parce que ñoom du maanaam dafa bari ay yambar, parce que seen compatriote El Hadj Diouf a ngi nii ñu koy bindal ay communiqué di ko xasaka saaga, te dane jox leen ñii seeni terrain.
Xale yi
Mais xale yu jigéen yee nga xam ne 2016 lañ gagné woon coupe ba afro basket ba, seen appartement yee ci jam ñaajo.
Ba tey.
Ba tey, ba suba, ba ginnaaw suba.
Mooy Lion yi.
Te bind nañ Ousmane Sonko, yaa ngi may dégg, bind nañ la lettre, yow tontu leen, wax leen lu leer ci mbirum terrain yi, waaye ñaari.